Doon ne liñ nekk yëpp dafa nekk dëgg, Mohamed, duñ toog fii. Ñii bañ excès la ñuy jublu si lii yëpp. Te day leer ci kanamu ñëpp.
Quand même.
Mais bu bëleeg ñu nekk fii tey am njaay joxal jóob jàlla fii, Mohamed, ñi nekkuñ ci dara.
Puusuñu paasuñu.
Nekkuñ ci dara.
Alors bu ñu desee ci wàll woowu, bëgg naa également ñu revenir sur li fi jaar muy remaniement wala réaménagement Jean-Baptiste Tine ak Ousmane Diagne ñu génne. Loolu ba mu amee, ban jàngat nga ci def automatiquement?
Malheureusement, dama jàpp ne Ousmane Diagne, képp koo xamante ni jub nga, non, kooku nga war a am comme ministre ci wàllu justice. Képp koo xam ne jub nga, kooku nga war a am. Léegi nag li tax ñu wàccee ko, loolu da ngay xam ne lii am na objectif bu leer. Moo tax bi seen ministre de la justice bu bees bi ñëwee, mais day gis ci loolu lañ nekk, ci yoon boobu lañ nekk. Mais Ousmane Diagne, ah, man de gëm naa ne bu fekkoon ne am naa dogal ci réew mi, dinaa ko indiwaat.
Quand même.
Te lim leen wax yëpp dëgg la. Il est resté droit dans ses bottes. Mais daal ñu commencé rek nga xam ne lii du dem. Te dafa am loo xamante ni moom laay wax, affaire u naafeq la, te intellectuel yu bëri di ko def. Gis naa moom ay mbokk juristam di ko ŋaañ naan non, da nga war a am comportement politicien.
Quand même.
Gis nga suñu réew yi, tant que dindiwuñu politique ci yenn structure yi, du dem. Ay règlement de compte kese mooy am. Te Sénégal nag jot nañu génn ci lool.
Waaw, bàyyi fayantoo bi te doxal.
Jot nañu génn ci lool. Li ñu traversé nii yëpp moo tax ñii yaakaar bi nit ñi amoon ci ñoom, yàlla na leen jëkk.
Dafa tas selon toi, parce que li ñu doon xaar, li ñu leen doon.
Yàlla na leen jëkk. Loolu laa leen di ñaanal vraiment, yàlla na leen jëkk.
Yaakaar bu fort la.
Wallaahi, yàlla na
Alors naka ngeen jàngatee en 2 ans seen gouvernance de façon globale yi, fa ci lan lañ war a dox, lan lañ war a bàyyi, lan lañ war a gën a accentuer wu, et surtout li leen di tardel lu mu?
Gis nga ñii bañ excès, man de personnellement ànduma ak ñoom, ma koy répété waat. Mais xam nga am na loo xamante ni boo gisee sa askan, da nga leen di yéene sax ñu réussir. Ñi bañ excès dañu waroon bàyyi lépp luy ay fitna, ay xuloo, ay xeex, parce que ci loolu lañ jaar ba ñëw ci réew mi. Ñoom ñoo waroon dalal askan wi yépp. Ñii gis naa sénégalais yu bëri yuy manifester seen envie wu jàppale leen. Mais ils sont hautains, ils sont arrogants, ils sont orgueilleux. Ku mel noonu nag da ngay toog nga seetaan ko. Loolu mooy seen problème. Ñu bëri bëgg nañ leen dimbali.
Mais est-ce que war ngeen seetaan yéen? Xam nga nag réew mi ay ndaw a ko yor, yéen tamit ay ndaw ngeen, te ku ci nekk war nga mën a jouer sa rôle, jàppale li fi nekk, parce que aujourd'hui ñoom bu ñu échecgee, yéen ndaw ñiy def politique ëllëg si biir seen responsabilité dafay taxaw am déet?
Dëgg la. Xam nga ñoom dañoo am état d'esprit boo xamante ni état d'esprit bu particulier la. C'est-à-dire que wax ak ñoom neexul, cohabiter ak ñoom neexul. Man ñii, on se connaît très bien, xamante ne ñii bokk naa si ay panel yoo xamante ni am na seen ay responsable yoo xam bañ leen fa bëggee dugal, ñu ne leen fii capitaine Dièye moo fi nekk, dañoo daw.
Quand même.
Ñi ñemee si ñoom dugg si panel yooyu, dañ ñoo tegal espace de débat stratégique. Dama leen dóor daal ba ñu génn. Ñu ngi may déglu ñoom ñëpp. On se connaît très bien. Mouhamed, ku amul xam-xam mënoo ànd ak moom. Yàlla sax day wax si alxuraan ne éloignez-vous des ignorants. Ñii xamuñu. Ñii seen jàng leerul. Yow bu ñu demee ba ñun Afrique ñu ñuy yàpp naan mais ñii est-ce que dëgg-dëgg sax ENA lañ génne, xaw ma ENAM. Yaa ngi problème. Ñii, c'est-à-dire que Sénégal dafa daanu si kàmb goo xamante ne man gëm naa ni sax génnee ko ci du problème. Mais xam nga lan mooy problème bi? Ñii tey situation bi nga xamante ne moom lañ nekk ak situation bi ñu nar a bàyyee Sénégal bis bu ñuy dem.
Yaa ngi doon xaar ay dëkk yu mel ni Guinée. Guinée di ñu raw sur le plan économique et des notations.
Da ngay waxtaan ak ay commerçant yoo xamante ni dañ la doon wax ne dañuy jëlee avion Sénégal fii dem Dubaï. Bu ñu déparé fii, avion bi pratiquement ay 15 places ñoo siy des. Guinée Conakry la ñuy atterrir pour feesal ko. Gars yi dañ doon kaas sax ne jarul ñuy wàcc ci Guinée. Léegi c'est l'inverse. Buy départ fii doo am sax 10 commerçants sénégalais. Bu wàccee Guinée Conakry ñu feesal ko mu fees mu dem. Commerçant yi ñu ngi may déglu. Commerçant yi dañoo dem, gis nga port autonome de Dakar. Port autonome de Dakar moom
mu war a nekk poumon économique pour Sénégal.
Yàqu na. Gars yi dañ fay wàccee seen ay conteneur ba muy yàqu.
Ay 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 ay.
Parce que ni ñu bëgg yoree Sénégal ci ay taxes, loolu du jàll. Loolu mënul nekk.
Mais taxes yi dañ ko yaatal fépp ah léegi moom ba.
Léegi loolu moo tax léegi li nga xamante ni yëpp moo nekk di yokku di yokku, parce que yow képp koo dem nga xoj ko. Gis nga loolu nga jël si moom, mu jëlaat ko ci askan wi.
Mais loolu dafa bokk ci seen politique.
Mais du jàll. Xam nga tey dafa am àdduna, dafa am nu muy doxee. Tey amul benn réew boo xamante ni ci àddina bi yaa ngi évoluer te amoo ay partenaires stratégiques dans le monde yu lay dimbali sur le plan économique, sur le plan politique, sur le plan stratégique. Sànq maa ngi wax États-Unis, mais États-Unis moo defar Europe. États-Unis, gis nga les géants asiatiques, États-Unis moo leen defar. Sànq maa ngi wax naan Japon, y a 119 bases militaires américaines la.
Waaw.
Yow nga ñëw nga ne non, tu vas couper notre pays de tous ses rapports. Ñooñu ñoo la ëpp doole fuuf.
Quand même.
Mënoo xeex ak ñoom.
Ah, souveraineté la ñu woote de.
Te seen moo tax ba non, ñoom xamuñu la mooy souveraineté.
Ah.
Voilà, xam nga sànq maa ngi wax, gis nga, pour faire un clin d'œil au docteur Yoro Dia, il parle beaucoup d'universalisme.
Waaw. Ñu ngi koy nuyu, oui.
Voilà, il parle beaucoup d'universalisme.
Il est excellent.
Moo tax ma xool sànq le point de Dakar.
C'est très important.
Gis nga point boobu, nee naa la c'est un point d'énergie boo xamante ni dafa ëmb àdduna bi yëpp. Léegi foofu dama fay ubbi benn brèche pour parler des étrangers au Sénégal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Am na ñu bëri ñu mu tiital, mais Mohamed, étrangers yi ñëwaguñu Sénégal parce que Sénégal dafa am aspect bu mel ni États-Unis. Dañu bokk. Gis nga bu ñuy wax géographie, ndox mi ak suuf si ni ñu tegalantooy, loolu dafa am lu muy signifier.
Waaw.
Donc xëy ñu xëy rek nit yi di fi ñëw, dafa am lu tax ñu fi ñëw. Loolu mooy problème bi. Donc tey ñun dañu war a am des politiques migratoires.
C'est ça, état nan la war a def ba capitaliser loolu.
Ah, exactement, des politiques migratoires, loolu la ñu war a am.
Mais foofu moom dañ ci deltu ginnaaw carrément. Te àdduna bi foofu fa la jëm jamono ji.
Moo tax am nañ sécurité, mais architecture sécuritaire buy fonctionner, loolu lañ amul.
Actuellement au Sénégal.
Voilà, loolu amuñu ko. Donc am nañ sécurité parce que boo waxee sécurité, boo jëlee architecture bi, armée, police, gendarmerie, 4 % lañ ci am. Mais les 96 %, beneen façon stratégie la boo xam ne njiitu réew mi si boppam. Foofu ngay gisee importance li ñuy wax vision, ñuy gis-gis. Donc yow vision sa dëkk ni mu bindoo ci ndox mi, loolu mooy sa koom-koom.
Oui.
Léegi nag vision bi mooy yow ban gis-gis nga ciy am, maanaam ban yoon ngay jaar ba léegi koom-koom boobu mu yemb ci say loxo, maanaam mu nekk xaalis. Moo tax sànq ma doon wax ne économie ak xaalis du benn.
Bien sûr.
Donc économie dafa am ñeenti partie. Gis nga bu ñu la nee nga dessiner carte Sénégal, da ngay jël stylo bi ngay tracé. Gis nga loolu ngay tracé trait boobu, boo demee sur le terrain, c'est une valeur géographique de l'économie. Donc gis nga nu mu nekkee trait noonu. Donc yoon boobu ngay topp mu lëkkaloo ak yeneen i dëkk ci ndox mi, ci suuf si. Léegi gis nga loolu noonu mooy rapport yi ngay am ak askan yooyu ba koom-koom bi mën a indi xaalis. Moo tax boo jëlee li ñuy wax budget, ñun dañuy ñëw ci ay conception comptable réductrice, maanaam budget dañ jàpp ne ay recette dépense la, alors que budget ndab la boo xam ne dafa nekk ci diggu réew mi, ci xolu réew mi. Léegi gis nga yoon yi ngay tracé ni mooy indi xaalis bi nga xamante ni mooy dem ci ndaw budget.
Mais loolu xam-xam dëgg lay laaj ak volonté.
Moo tax man la booy wax
Loolu bu ñu ko defoon, est-ce que jar na ñuy dugg ci ay taxes ak gerte caaf bi di ko taxé ak jaay ko?
pour revenir à la souveraineté, souveraineté mooy nga am sañ-sañ ci sa réew.
Waaw.
Maanaam bu ñu laalee Sénégal, président bi ñëw toog ne ah ok, li ngeen laal ni, lii ak lii lañ ci bëgg, te donte amuñu doole pour exploiter wala kii, dinañ gis dana ko ci topp. Président Macky Sall loolu amoon. Moo tax day dem soxla xaalis, ñu jox ko lu double de li mu soxla, parce que am na autorité bi, am na crédibilité bi, am na solvabilité bi. Ñii nag loolu la ñu am, amuñu autorité bi, amuñu crédibilité bi, amuñu solvabilité bi. C'est ça le problème.
Et le Sénégalais lambda dans tout ça, capitaine, naka ngay toogee di xool Sénégalais bi bët bët ak bët ci situation yi mu nekk di dund? Pouvoir d'achat bi nekkatu fa, conditions yi réunir pour que Sénégalais bi di mi ngi metti daal. Maanaam li koy résumé mooy dëkk bi metti na.
Dëgg la,
Sénégalais bi mi ngi koy sentir bu baax a baax, manifestation yi avec le front social, courant bu yokku beek dund bu cher bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla xaaruñu ko woon avec sunu régime.
dëgg la. Non, sénégalais yi moom wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di masaw, parce que même boo duggee ci seen biir sax da ngay gis ne am na lu bari loo xamante ne ñu ngi koy dund mu metti trop. May masawu ñi nga xamante ni ci déguerpissement yi nii yëkkati nañ leen, parce que boo duggee un peu ci dëkk bi loolu yëpp da nga koy gis.
Waaw, quand même.
Voilà, mais ay situation la yoo xamante ni comme li ma wax rek, ñii bi ñu ñëwee départ bi lañu faussé. Tey lu mel ni électricité bi, gis nga Senelec mën nañ leen ŋàññi, mais Senelec sànq maa ngi wax ne 100 boo jël ci Sénégal, 90 yi seen loxo jotu seen ginnaaw. Mais Senelec instant bi dafa nekk di étouffer parce que gis nga voilà compensation bi non seulement loolu, il faut état am lu mu ci def, waaye gis nga banques yi tamit, Senelec day dem di leb ci banques yi parce que dañ leen di wax ne nañ leb pour mën a compenser.
Waaw, état aussi da ko yoral xaalis.
Donc Loolu noonu moo tax am na lu bëri loo xamante ni dafay yàqu ci électricité bi, askan wi di ko dund, mais état bi nag moo war a dimbali lool. Parce que même da ngay xool ne ay kii yu mel ni Shell, Total, dañuy positionné wu pour concurrencer Senelec. Donc nga gis ne États-Unis dañu bëggoon jël le marché énergétique africain, mais à travers le Sénégal. Moo tax sànq may tudd MCA. Donc lii tax sa askan mën a souffler tuuti, loolu noonu niveau bi ñu koy xeexee, loolu niveau président de la République la. Te loolu am na ñu bëri ñu ko mën a dimbali, ñu ngi Sénégal fii di ko xool. Loolu mooy wax bi. Waaw, léegi nag tant que jubluwuñ ci loolu, situation bi day gën a compliqué.
Et le train de vie de l'État au moment où askan wi ñu wax leen serrer leen la ceinture, est-ce que tamit ñoom waruñu góorgóorlu quelque part wàññi lu bari bari?
Bon, man de dama jàpp ne ñoom ñëw ñu pour régler dara Sénégal, ñoom dañoo ñëw pour lijjanti seen bopp, après dem seen yoon.
Ah, jaayuñu woon loolu.
Ah, loolu laa gis man. Te depuis le début nag man loolu tax ànduma ak ñoom. Ànduma ak ñoom parce que dama leen bañ wala dañu am kii, non. Man dama leen gis, ma xam ne ñii li ñuy wax cat ba cat amul dara lu si jub, amul dara lu si jub. Léegi nag dañoo nax nit ñi rek ba xëy jël réew mi. Donc yoruñu plan bu leer, amuñu gis-gis bu leer, xamuñu fan la ñuy dem. Léegi li ñu mën daal dinañ ko jël, buñ paree dem seen yoon. Sànq yaa ngi wax waxu remaniement.
Waaw.
Gis nga ñii ñemewuñ laal kenn ci seen ministre yi. Bis buñ ko defee problème am. Li ñuy nëbb yëpp dina feeñ. Li ñuy nëbb moo tax ñu wàccee kii nu mu tuddati.
Ñaar ñooñu.
Ñaar ñooñu, loolu tax ñu wàccee leen, nañu wàccee ñeneen.
ci Réaménagement, waaw.
Nañ leen wàccee ñu xool.
Quand même.
Moo tax man la man damay sant Yàlla ba mu musulee ànd ak ñi. Man loolu rek laay sante suñu borom.
Mais ñu ngi jëm ci ay échéances, est-ce que jàppoo ne am nañu légitimité bi ba léegi, ndax sénégalais yi ñoo leen faloon, mais ñu ngi jëm ci ay échéances aussi.
Mohamed, fii di laa koy waxee, Sénégalais yëpp di dégg. Pastef dootul gagné benn élection Sénégal. Gis nga boo xoolee ñi ñuy wër di bëgg jàpp yëpp, seetlul ay maire yu am doole.
Ci seeni gox.
Seeni gox lañ.
Ça moom c'est Waaw.
Commencé si Farba. Ay maire yu am doole seeni gox. Waaye beneen bi, képp koo xamante ni leer na leen ne mën nga xaawi seen sutura, non, dañ lay jàpp. Man bi may jóge sama kër di ñëw fii, non, dama waaj de, pare naa pour bañ a ñibbi. Mooy liberté bi ngay wax. Ñun ñiy wax ñëpp, on est prêt. Man de en tout cas pare naa, te képp ku ànd ak man aussi na ko pare. Parce que ci situation boobu lañ nekk. Kuy wax wala ngay def yenn affaire yi, foog ne ñoom dañuy fo. Moo tax Aïssatou Diop Fall day wax benn wax boo xamante ne ma koy nuyu au passage, di ko encourager aussi, di ko masaw. Nee na moom dafa gëm ne Ousmane Sonko moom li mu gëm mi ngi ci. Lijjantiwul leneen.
Waaw.
Te loolu nag ku foog ne day fo, non, yow xamoo li xew. Donc ni mu taxawee nag bay def lu muy def, na ko nit ñi paree noonu rek.
Mais sénégalais aussi dañoo mën a njuy nit de, capitaine. Élection yi ñu jëm, jàpp nga ne.
D'accord naa ci loolu. Man d'accord naa ci loolu, mais xam nga dëkk dafa am baromètre boo koy xoolee.
Waaw.
Bi ñuy dem élection législative.
Mitti na.
Élection législative yi passé, dafa am ñu bëri ñu ma doon waxtaanal. Man leen Pastef day am majorité. Ñu naan ma non, man leen ñii dañuy am majorité, kenn mënu leen tey am majorité. Léegi élection législative yi passé na.
Waaw.
Moo tax man la bu ñuy wax ay dette cachée, di langaamu ay haute cour de justice, parce que mënuñu def dara te nit yi ñu ngi leen di bàyyi. Gis nga ñi àndoon ak Pastef yëpp, seetlul nee naa la ñi si live yëpp naan bàyyi nañ.
Waaw.
Seetlul ñëpp ñi si live naan bàyyi nañ. Te ñoom ñaar da ngay gis ne seen discours dafa waroo ci lu bëri. Bu Diomaye waxee fii, Sonko wax fële ak ñi mu àndal. Donc dafa am lu bëri loo xam ne mënta continuer. Mën nañ la topp ci yenn situation yi, mais askan bi ma gis nii ba beneen élection jot.
Alors seen jëlee leen ci bopp nguur gi dafa war a jaar sur le plan démocratique. Élection comme ni nga ko waxee moo leen fiy jëlee, mais avec quelle opposition ak posture opposition?